Alassane Sall daal dina koy def pour li nga xam ne moo nekk mbirum ASER bi ak AEPO bi. Li ñu ci mën a jàpp nag mooy que ni dafa am benn somme boo xam ne daanaka 56 millions d'euros yoo xam dañ ko décaissé déjà. Nag koppar gi fi mu jaar bokk na, yaakaar naa, Togo, Côte d'Ivoire, Égypte, Sénégal, Espagne, entre autres, ay dëkk yu bëri yoo nga xamante ni si koppar bi daal dina fay jaar Sarr. Alors surtout aussi mu mel ni actuellement ni boobu léegi ñuy xaar ba xam Jean Michel ndax dina réagir wala déet, mais en tout cas depuis loolu gisaguma ko mu réagir ci li nga xamante ni moo nekk wàllu, ndax itam Jean umpale woon ni heure bu Thierno defaa ko de presse, une heure temps après day génn. Mais mbir mi si tamit jàppoo ne jot na IGE wala Cour des comptes jug jox ci li nga xamante ni si moom moo nekk wàll woowu noonu pour ñu leeral 37 milliards ASER yi fu mu dugg.
Aji, beneen tontu laa lay indil tey ba nga xam ne ñu bëri déggaguma kenn sax mu tontu ko, ma indil la ko yow, exclusivité ci yow tey. Jean Michel Sène, kan moo ko indi Sénégal? Jean Michel Sène, kan moo ko jëlee France bii mu nekkoon indi ko Sénégal? Déet, xam nga loolu xamuloo ko. Dama bëgg mu leer ci ñi lay seetaan, te li may wax kenn du ko dindi, kenn du ci dindi puso. Jean Michel Sène, c'est Diomaye Faye, président de la République, moo ko indi Sénégal. Maa lay wax de lu tax affaire bi, le tout puissant ancien premier ministre jógee primature rek, affaire yi génn, révélation yi takkarnaase. Te pourtant Thierno Alassane Sall ñaata at la topp gaay, ñaata weer la topp gaay, gaay bañ koo faale rek. Xam nga Aly Ngouille Ndiaye nee na moom jour bi mu gisee Thierno Alassane Sall dugg ci dossier bi la ne booy Jean Michel am nga problème, parce que Thierno daa dëgër bopp. Te gis nga, le débat n'est pas Thierno Alassane Sall, mais Thierno Alassane Sall am na sax la nga xam ne bu ma ko waxoon sénégalais yi xam ne lu mu dugg da ciy dugg ba mu jeex tàkk. Teg loxoom nii, tant que amu ci résultat final bi ci génn. Jean Michel Sène, ma ne Sène sax, Sène, c'est élément de Diomaye Faye. Te bu leen ñaan Yàlla mu gaaw a wax. Bu leen ñaan Yàlla mu gaaw a wax. Xam nga dafa am ay indices ya nga xam ne woon naa la tant que gouvernement bi gis naa ci yenn indices yi, damay gëm ne complot la diggante Diomaye ba tey ak Sonko. Mais dafa am la nga xam ne dindi na sama xel affaire complot, et Jean Michel Sène bii nii ci la bokk. Jean élément Sonko, kii élément nu mu tudd Diomaye Faye la, Diomaye Faye moo ko fi indi. Et Jean ne va jamais suivre Ousmane Sonko ci yëfu dofam yi nii. Directeur yëpp dinañ démissionné ba mu des Jean, te lii maa la ko wax tey.
Ba mu des Jean Michel, ah bon?
Waaw, et gis nga ces dossiers là dina mel ni l'eau de roche ci kanamu lu mu tudd l'autre là, Diomaye kii, kanamu Thierno Alassane Sall. Gis nga fuite dina am, fuite dina am. Thierno day toog këram rek jàpp njàmbaram, mel ni ku nekk ci àjjana pël. Xam nga àjjana pël, pël dina dund ba dee du lekk ganaar, du lekk ci ay xaram ak i nagam. Mais àjjana day toog ne ganaar, ganaar gi ñëw, mu ne nii mbote, mbote bi ñëw, mu ne nii añoo, añoo bi ñëw. Noonu lay demee ci Thierno Alassane Sall, lépp dafay ñëw fluidement ci ay loxoom. Tous les vont atterrir ci kanamu Thierno Alassane Sall, te day atterrir bu set wecc ba nga xam ne du ay policier koy indi ki gendarme. Yàlla bu Jean teel a wax, parce que période bi affaire bi toll na fa nga xam ne bu Jean waxee rek, boo moytul, yaakaar naa am na ku nar a takk garab boppam ci garabu mango bi. Takk baatam ci garab gi rek, accroché ko rek, pousse boppam, tubaab di ko ooyee pendaison. Ragal naa mu am Sénégal.
Loolu dina doy waar moom.
Alors xaalis, man xam naa ne Jean compal nañ ko ci, man xam naa liñ ko compal ci xaalis bi. Li des nag, Thierno moom wax na ci, ñëpp xam nañ ko. Xam naa ne Jean moom compal nañ ko ci benn 200 000 euros. Et 200 000 euros, yaakaar naa mënut a jënd kër du Grenoble wala Lille.
Waaw.
Compal nañ ko ci 200 000 euros, mais comme xale la, benn enfant bu ndaw la, enfant gâté, moom dina jël affaire bi dugal ko benn compte bancaire am France. Mais xam naa ne bés bu wax jotee, man Jean mi ma xam, ak costume xat ak tubéyam bu cëkk, Jean du moom mooy dem tëddi 100 mètres ndax Ousmane Sonko wala ndax maire bi nu mu tudd yaa tey borom 5 milliards yi, nan la tudd sax, Jéy la sant, non, Maïmouna Jéy.
Maïmouna Dièye.
Gis nga affaire bi. Affaire bi ak ay nar a garaaw.
Ah bon, le cas Maïmouna Dièye nan la mën a grave noonu?
Bon, affaire u Jean bi nii.
Ah, affaire Jean Michel bi, ok.
De xam nga Thierno techniquement lay waxee, mais man gravité bi ma ci gis laay wax, samay analyse la nag.
Ok, ban gravité nga gis ci mbir mi?
Parce que dañoo laal L29 ak L30, Abbas Fall di xiiru. Parce que pour moom, Barthélémy Dias day xëy rek taxaw buntu mairie ne ko génnal. Bart ne ko gedd naa, jël ko, jëlal, man gedd naa, jëlal, man sénégalais yi ñoo ma fi tegoon, ñoo ma fi indiwaat. Mu jaaxle. Léegi nag affaire Jean ñëw, te moom lañ waxoon ne ko lekkal 5 milliards, yaa ko lekk, yaa tey. Waaw, ana contrôle yi? Léegi ñu ñëw de, gars yi yooyu bokk amuñu carte benn parti, bokkuñu APR, bokkuñu Thierno Alassane Sall, bokkuñu Amadou, bokkuñu Barthélémy Dias, bokkuñu Pastef, bokkuñu fenn. Et ñooñu nag, fàtte ne kenn ci ñoom mooy ministre de l'Intérieur de actuellement. Ki nekk l'Intérieur ci corps de contrôle bokk, IG la. Inspecteur général d'État Matar Cissé. C'est l'Intérieur de.
Bien sûr.
Léegi nag Yacine Këmin Këk bi fi nekkoon, nga xam ne lu ko Ousmane wax mu def ko, bu ko yee 4 heures du matin sax ne ko ool procureur, mu oo ko. Bokkul ak Moussa Sarr de. Moussa Sarr beneen affaire la. Kooku beneen affaire la, waaw. Te xam naa ne kooku bokkul fu ñuy naxante ak fu ñuy complot. Te loolu lu ma leer la, lu may wax lu ma xam la. Bokkul ci fu ñuy naxante, bokkul ci fu ñuy complot. Waaw, léegi nag nañ dem rek. Mais affaire ASER, su si sénégalais yi teelul def jàmm, sëñ Muntaxa sama xarit bi, sëñ Babacar, jàngu bi, su ngeen ci teelul freiné comme nii ngóor jigéen bi mel nii, noonu la affaire ASER di mel. Da ngay xëy jàpp nañ ci affaire ASER 12 personnes. Est-ce que du dem ba nëbb affaire ngóor jigéen bi sax, affaire ASER bi?
Ah bon?
Dem ba ci kanam, dem ba ci kanam, di nga ne Sarr waxoon affaire ASER bi dina indi ay problème Sénégal.
Incha Allah.
Ñi ci lekk bëri, Ousmane da cee lekk ba géex.
Ah bon? Ah non, ah non, tout sauf ça. Lan la ci lekk aussi?
Waaye yow, ma ne kan moo nekkoon chef de bande bi? C'est pas Ousmane?
Kan moo nekkoon?
Chef de bande bi, affaire ASER AEPAO, chef de bande bi, il s'appelle Ousmane Sonko. Chef de gang bi, xaaral ma rafetal ko quoi, chef de gang bi, waaw, il s'appelle Ousmane Sonko. Gis nga waa ji, li ko topp bëri, li ko topp bëri moo indi instant yi. Nee na dafa nelaw ba doyal kër premier guddi kër góor gi. Mën nga nelaw ba doyal boo naanee ay comprimé. Boo naanee ay comprimé, doo xam ne nelaw nga wala yeewu nga ci guddi gi, parce que nelawoon naturellement, comprimé yi la abattre nga nelaw. Mais xam naa ne instant yi nii, képp ku jël, képp ku am chance pirater Ousmane Sonko, di ko jege, di xool son comportement, nga xam ne kii comportement wu ku stressé la am actuellement.
Ok, alors on termine avec le dernier point, mu nekk mbiru Maimouna Dièye, la xewoon ci ministère de la Famille. Justement, jàppal ne dafa am benn trou bu ñu dévoilé, te li tax ñu dévoilé ko, c'est à cause justement de ces propos. Mu nekk ñaari wax yu mu wax yu waroo ci la Sénégalais xam ni am na benn somme bu toll ci 771 millions de francs CFA ci suñu ay koppar yoo xam ne.